Waaye damaa romb fa nga nekk. Sëñ bi ne ko booba romb nga ma. Waaye sëñ bi mas na ko wax ne ko Omar, yow de dañ laa mbaa Yàlla. Cheikh Omar Diop ne ko ah Mbacke, xanaa danga maa beral loxo. Mu ne ko bala nga ko xam ñuy jéggi siraat ëllëg, ñuy jéggi siraat ëllëg ngay xam ni ma la beral. Kon Cheikh Omar moom mu ñu ñëwee ci ay am pénc soxna Aïcha mi ne fi moom it, loolu day nekk melokaan woo xam ne ku ne war na ko bàyyi xel ci tolluwaay boobu mu am, waaye taxawaay boobu nga xam ne am na ko. Muy koo xam ne ku ràññee ko la, ku rëy la, ku fees dell la, koo xam ne ku ko bégal ànd naag malaaka moo xam ne muy bégle la, waaye malaaka muy def leneen ci ku ñëw di ko bégal, malaaka moomu teral la.
Macha Kulli xale.
Nekk borom cër bu rëy boo xam ne lim faggu rek ci digganteem ak sëñ Tuubaa doy na, ndax bi mu gisee sëñ bi, bi muy gisanteeg moom, jàng na ba nekk mufti moom Cheikh Omar, di aalim di aabid. Waaye lim sàkku ci sëñ Tuubaa mooy koo xam ne bu ëllëgee lu ko Yàlla sédd mu sédd ma ci. Sëñ bi ne ko li nga ma laaj ci sama borom, julli ñaar rakka sëlmal na sama borom nangu na ko. Kon loolu dana tegtale ne moom am na cëru bu ëllëgee sëñ Tuubaa sédd ko ca la mu yor. Loolu nag ay caaxaan du ko maye, jëf rek ko koy maye. Kon nag ku mel noonu boo ko amee te moom mu bokk ci njabootu sëriñ bi, loolu liggéey bu rëy la. Bis bii nuy wëj dëgg ma li di ko waajal muy màggal gi, dafa am histoire bu rëy, nekk bis boo xam ne bisu caaxaan, ndax li ko sabab ngay xam. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ne Cheikh Bamba réyal demal ga. Taarix ba ama jay sasin mooy at ma moo di lëlub Sëriñ Basiiru mbég ma, nga xam ne datu màggal gi at mi mooy at mi Sëriñ Basiiru feeñ, te mooy 1895. Ci la Sëñ Tuubaa génne woon këram nga ca Mbakke Bari, bàyyi njabootam, bàyyi dëkkam, bàyyi ñëpp, wax ne génn naa gaaw 18 fan sama kër gi ci Mbakke Bari. Li ma tax a génn nag mooy liggéeyali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu sëriñ bi waxee loolu, da ngay xam ne li ko taxoon a génn mooy liggéeyal yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam. Di bis boo xam ne 18 fan, ku xool tàggatoog Sëriñ Tuubaa ba ak bàyyi njabootam ak dajeeg gamu dajeeg nasaraan bi ci Jeewal, dana la won nga gën a am courage, gën a am gëm-gëm, gën a am pas-pas, gën a am dogu ci Sëriñ Tuubaa. Ndax mel na moom dong nga woon te yorutoon genn gànnaay. Li gën a ñaw ci li mu yoroon xalima ak daal, nga xam ne saatu si muy sotti xalimaam képp moom la yor. Ba muy génn nit da ko wóor ne li muy wuti dana ko am, ndax boroomam garanté na ko yépp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko imshi wala taxshi darar, mën ngaa dem bu ragal benn lor. Mu sant Yàlla mi ko aar ci bépp lori nit ak jinne, ca xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu, muy xamidtu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. Xam ngeen ne tubaab bi, sëñ tubaab bi ngi sëñ Mbàkke Bari 29 mars di gaaw la dem Mbàkke Bari. Bi mu jullee kori googu alxames la, ajjuma gaaw ñaareelu fan ba ci la génne Tuubaa, fekk dëggal daalante nag boromam ba yanu yan bi war a liggéeyal Rasulullah. Ba mu demee Mbàkke Bari muy mars